Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Comme ni ñu leen ko diggee woon rek ci dimanche tey bi, 8 fan ci weer wi nga xam ni mooy weeru août, 28 fan ci weeru Tabaski wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp ci seen xabaar yi Maam Harouna yi, ngeen nekk ci réew mi ak ngeen nekk bitim réew yëpp. Ziar nu leen bu baax, di leen di ñaanal jàmm, Yàlla sàmm leen, wutu leen, yal na Yàlla yokk sutura, yokk teraanga yi, guddal fan yi, barkeel njaboot gi. Ñu ngi ci jamonoy nawet, yoonu tool. Ren nag incha Allah li ñu fas yéene mooy commencé yoonu tool ci li nga xam ne mooy mbay mi. Waaw, ci nji mi fi muy génnee ci pax mi. Waaw, incha Allah dinañ leen toppal lépp ba fu nit ñi di góobee. Tey nag yoonu tool, ñu ngi fii tool Thierno Habi Diop, ñu gën kaa xamee Sidy Lamine Niasse. Voilà, ñu ngi fii ci toolam bi nga xam ne mi ngi diggante Mogo Tafsir Balla ak Boynaaji, soriwul Jabalu Salaalina. Jabalu Salaalina ngeen di seen ne mooy doj bi nga xam ne moo fi xewoon ci jamono, am ko géntoon doj bi ko fi yéeg ba wàcc mën naa am sa soxla faju. Kon nag doj baa ngi noonu ngeen di seen. Léegi léegi ñu dugg ci tool Sidi Lamine Thierno Habi Diop ak li nga xam ne mooy yoonu tool. Voilà, gis ngeen dugg nañ ci tool bi, tool baa ngi nii, gis ngeen. Waaw, ay fas lu ñuy bayee. Waaw, gis ngeen ay fas, gis ngeen machine bi. Voilà, gis ngeen dafa am koy xomat, am ko nekk ci gannaaw téye machine bi. Voilà, gis ngeen ñaari fas lay béyee nag, beneen waa ngi nii. Waaw, ñaar lay béyee. Xam nag ay wajan loon wala ay ndimaangu loon, waaye lu ci mën tam rek bu yeggee ci fas yi doon xam lan la. Gis ngeen mbayab gaa ngi nii. Waaw, mbayab gaa ngi nii, borom tool baa ngi nii taxaw. Waaw, borom tool baa ngi nii taxaw. Lii moo la fas la. Waaw, yi moom aw fasu góor la, mi ngi xasanu. Xam nag lan moo ko fett bu bañ xasanu. Yi moom mënu gutu bay taw. Doo wax sànq. Voilà, gis ngeen lii mooy xomat, li aw wajan la. Machine ñetti leer lay béyee nag. Bu yeggee day tourner. Waaw, day tourner. Voilà, gis ngeen tourner na. Dugub jaa ngi nii sax na. Yi nag yaakaar naa ñandiku la, dugub bi ñandiku. Gis ngeen kii ab gopp la yor, day defet. Waaw, kii gopp la yor, day defet. Mi ngi nii moom it defet. Boo ko déggee fii machine bi bay, mu topp dugub ji di koy xolli. Waaw. Borom tool bi Sidi, waaw, Thierno Habi Diop luñ koy wax, waane man maa koy wax Sidi Lamine. Waaw, borom rajo yu bëri yi. Waaw Sidi, yoonu tool ñu woon fi daaw ci waxtu ngóob. Tey nag dañoo bëgg commencé fi ngeen di béyee.
Waaw.
Gis nañ mbayef bi, macha Allah, yaakaar naa li ñandiku la de.
Waaw, lii feelal.
Ah, feelal.
Lii feelal. Waaw, lii feelal. Waaw.
Li kañ nga jiwoon?
Man nag nañ koy waxee ci bi ñu dañoo rànje rek. Bi ñu xamee ne rànje nañ boobu, taw bi xaw a taxaw. Tooyut, waaye nag bi nga xamee ne par nañu rànje rek, dem na niñ ko ci def. Waaw, bi ñu ko fi defee rek, Yàlla defati nag mu taw ci kawam, loolu mooy tax gerte yi ngay gis. Waaw, man balaa may bay daal bala ma rànje ba pare.
Léegi yow feel kese nga béy wala béy nga leneen lu dul feel?
Bay naa suuna, beneen tool suuna ba demaguñ ci. Ak gerte gi.
Yooyu ba ci tool
bi. Gannaaw bi boobu feela bi rek.
Boobu feela bi. Gis nañ ay fas ngay béyee. Fas yi say fas la wala?
Waaw, samay fas la, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax. Lii fi taxaw lu maa ko. Samay fas la, samay doom. Waaw.
Est-ce que nawet bi ren bi am ngeen ci yaakaar comme daaw heure bi daaw du fekk tool yi dama doon poj?
Waaw, Yàlla moom li mu yor du jeex. Mën nañu noo ngi Rafet njort rek toujours, ndax moom mën na ko yóbbu ba ay mois de octobre ren. Loolu ci mbiram la. Waaw, nu mu ko defee nu gëmee ko rek, ndax suñu borom bi moom lépp lu mu la may, na nga ko gëmee, lépp lu mu la xañ nga xam ne rek moom moo ko defee noonu.
Dégg naa ñu bëri di wax waroo béy, ndax alhamdulilahi rabbil alamin, retraité français nga xam nga loo lekk, ngay rey sa bopp ci àll bi ak li nga yàq gasoil ak essence ci sa oto bi dem ak dikk. Looy tontu ñooñu?
Waaw, loolu ñooñu erreur li ñuy wax rek. Parce que li tax ma ne erreur la, fii ma jógee de nekkoon émigré, ñëw na ëppale fuuf. Waaye maa ngi fi yoroon ay xarit yoo xam ne bu ñu la waxee li ñuy fayeeku, da ngay wax du dëgg. Waaye bu ñu ratee sax heure bi dañ daf leen di métti. Man dëgg la, xam na la ma Yàlla dénk la ma dundee ba xëy dee. Waaw, waaye nag man lii dafa nekk ci man, lii tax mu nekk ci man mooy lii ma fekkee sama papa benn fekkoon te moo ma yar. Waaw, man lii ngeen di wax ne nañ koy xam nga loo dundee, gisuma loolu sax. Dëgg-dëgg gisuma ko. Wax dëgg gisuma ko, terewuma nelaw. Waaw, man daal lii dafa mel ne ci bu fekkee ne rek ñun nooy wax. Lii moom bu fekkee maa ngi man, dama koy def. Bu fekkee nag gune yëpp tukki nañ, ah, sama këpp dama. Ay, bu fekkoon kéema tey laa nekk ak, dana jéem a di xëy ci tool yi ma ànd ak moom, fekkee maa ngi dund.
Ah, xanaa kii mooy caat bi?
Ah, loolu.
Kii du caat?
Yàlla moo xam.
Lii fas wajal la, weli mooy naaru góor yi, ñoom la ñuy béyee. Voilà, gis ngeen ñag baa ngi. Waaw, taxas sump la ñagee, taxas si sump, sumpaan. Lii saret la, saret, lii mooy saret. Saret baa ngi. Lii oto borom tool bi la, bi la xëyee. Léegi nag génnoon ci tool bu Fela bi, di ñu dem ci toolub suuna bi. Waaw, gis ngeen ñag baa ngi nii, ñag baa ngi, ñu dem ci toolub suuna bi. Booy gis, booy yi ngeen gis ñu téye machine yi, ñaari booy yi nga xam ne ñoo yor machine yi di pousse, ñoom ñaar yëpp université lu nekk. Waaw, ay boromi bac loon, seen ñaari at université. Léegi nag ñëw noonu ci bunt bi nga xam ni mooy toolab suuna bi. Fii la ñuy duggee pour dugg ci toolab suuna bi. Waaw, dugg ci toolab suuna bi, xool foofu nu mu fa demee. Gis ngeen dugub jaa ngi nii, dugub jaa ngi nii. Waaw, gis ngeen dugub ji jëmbatul na, waaw, jëmbatul na de, macha Allah. Waaw, Sidi, fii mooy toolub suuna bi?
Waaw, fii la. Fii mooy tool bi. Fii mooy toolu suuna bi.
Moom dafa mel ne jëmbalu na.
Waaw, fi mu ne kay, jëmbat kay yaa alhamdulilah, sant Yàlla bu baax nag.
Daaw fii nga jaagoon jaag bu rëy bi?
Waaw, daaw fii laa jaageen 70.
70.
Waaw.
Te daf gis nañu ñag bi dafa mel ne nga yokk ren.
Waaw, xam nga koy bay moom bu xawee kii rek day ab bitam day rëy. Dama ko toxal tuuti ndax ma jël lëmmite gi. Waaw, lëmmite bi laa jël rek. Waaw.
Gerte gi fu fare?
Gerte gi mi ngi fii ci suñ ndeyjoor. Moom fii laa ko def.
Kon ñu dem ci gerte gi. Ñu ngi nii ci gerte gi. Ginnaaw bi demee ci toolab feela bi, ñëw ci toolab suuna bi, gerte gaa ngi nii. Waaw, li mooy gerte gi. Gerte gi ñaata saako nga ji?
Waaw, moom benn saako rek laa ji. Waaw, nar mu koon a ji sax mi ngi fekkee gune yi. Xam nga dañoo demoon jàngi, ñaar laa manqué woon, kenn rek moo fi des ak ñaari gune yi ndaw. Ma ne woon du ma bay gerte, waaye Yàlla def, Yàlla mi nga xam ne ci kattanam mu def, ñu dal di tëj. Waaw, bi ñu tëjee nag ñu ñëw ci boobu jiwaguñu, ma dal di jéem saako. Ren moom saako laa ji.
Saako, mais lépp génn na?
Waaw, lépp génn na, dara gi fanaanu daal bi. Lépp génn na, alhamdulilah. Waaw, lépp it fii laa ko def rek, defuma ci joor ga, defuma fenn, lépp ci barke laa ko def si suuf.
Dégg naa ñuy wax am na ñoo xam ne boobu mooy doon booyal, te yow gis naa sa tool yaa ngi set wecc.
Waaw, loolu moom ci kattanal Yàlla, man dafa am système boo xam ne bii daal moom la ma sama bay jàngaloon ci mbay. Ba léegi jógewu ci man. Waaw, maa ngi sant Yàlla, am naa yaakaar rek lu mu taw taw taw. Bu fekkee maa ngi wét di wétle, ñii nga xam ne ñi nga gis fële di dund, may dund ak ñoom.
Fii nga yendu?
Fii la ñuy yendu, ndax ñoom buñ xëyee 7 heures day fekk bu ñuy ndekki, musuma leen a wax ne jóg leen naañ na. Bu kii rek, bu ngoon jotee ñu gont.
Yaa leen di jëli añ?
Maa leen di jëli añ.
Après ngoon ngeen gont bay.
Waaw, ngoon nu gont, waaw.
Macha Allah.
Ngoon nu gont, mosuñoo def ma dégg seen ndey.
Ah, kon jotee yow da nga leen bay ñu dem teere.
Moom buñ xasee ba ñibbi rek moom, loolu moom mën naa leen bay ñu dem féexlu ci seen yaram, man tant que defal nañ.
Waaw, kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo ci tool Thierno Habi Diop ci Bardial, diggante Gara Sali ak Mogo wala diggante Mogo ak Boynaaji. Moom la leen jël leen seen yoone tool ba leen kiti nag, incha Allah ci dimanche ji tool Thierno Habi ngeen di xam ak tool Maam Fall Seck. Nuyu nun leen, ziar nu leen, ñu leen di ñaanal ñoom borom tool yi, yal na leen Yàlla may ñu àggale ak jàmm, yal na Yàlla may ndox moo xam ne mu xëcc ñun ndox mu barkeel, ndox mu niin. Kon yal na Yàlla musal it ci lay yàq, muy luy naaw wala lay raam. Kon mbokk yi, ba si kanam ak beneen yoonu tool.